أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Fi may tàmbalee waxtaan wi nag mooy teel a xamle ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa yónni yonentam bi ci dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lu mu fi nekke woon di leeral ak di ñu xàjj ci ay caaxaan. Ba mu fi jógee mu wuutal saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim, ñu nekk ci waar woowu di ca bay. Ñu dox ba mu yàgg ay dégg-dégg yu wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tàmbalee feeñ ci jullit ñi. Loola ba mu amee nag boroom xam-xam dañoo jóg xeex ak boroom dégg-dégg yu juunu yooyu ak boroom bidaa yooyu ñuy fent ci diine ji ak boroom xalaat yu dëng yi. Ñi jub dañoo yàgg di xeex ak ñoom, di ñaax nit ñi itam ñuy bàyyi xel ci xam-xam yi ak boroom xam-xam yi, ñi ci tege ci sunna ñu topp leen, ña nga xam ne ñoo ne ci caaxaan, même bu fekkee caaxaan googu dañ ko solal mbubbu sunna ak di ko woote woo, na leen nit ñi xàmmee te moytu leen. Lii dañ cee yàgg a wax, maanaam boroom xam-xam dañoo yàgg a wax ci lii, yàgg di bañloo nit ñi niti bidaa yi, di tere ñuy toog ak niti bidaa yi. Loolu boroom xam-xami sunna yi dañ cee yàgg. Daanañ wax ne Shu'ba sax mooy nettali ne Sufyaanu Thawri daana tere nit muy toog ak ñi nga xam ne ñoo leen tudde ahlul ahwa, des na leen tudde ahlul ahwa, des na leen tudde ahlul bidaa, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci bidaa, nekk kuréel, toog ak ñoom mën na laa convaincre ba nga jàpp seen pas-pas ba daat fay jaare sànku. Mus ñu woon a bàyyi rek ne affaire bi xam-xam la, déglul ñëpp wala kii, déedéet. Am na ñoo xam ne moom dañ daan tere naan ñee bu leen toog ak ñoom, bu leen dem ci ñoom, bu leen leen déglu, ndax lan? Dañuy rocci sa pas-pas nga dese ay caaxaan. Abdullahi Ibnu Daawud ca mag ña la daf daan wax ne lii tekki ne yaa ngi ci dëgg mooy ñu gis la ngay bañ ku nekk ci caaxaan. Képp ku bëgg dëgg dafa war ci yow nga bañ niti caaxaan yi, te mooy ahlul bidaat yi. Loolu boo demee ci téere yi danga fa fekk waxam jooju. Naka noonu Qurtubi day wax lu ni mel ci tafsiram ba ne wa kadhalika manaa asxaabuna duxula ila ardi al adu duxul kanaisihim wal bay wa mujalasati al kuffar wa ahli al bidaa wa an laa tu'taqadu mawaddatuhum wala yusmau kalaamuhum wala munaadaratuhum. Yooyu yëpp dañ ko daan bañ. Kon niti bidaa yi moom boroom xam-xam yi yàgg nañ di xàjji ak di wax ne na ngeen leen sori, na ngeen leen moytu, na ngeen leen daw, bu leen di jaxasoo ak ñoom. Kon yàgg nañoo xeex ak ñoom. Su jaamaarloo taxawee ci wàllu xam-xam itam dañ daan taxaw ñoom boroom xam-xam yi jaamaarloo nit ñooñu, te mooy niti bidaa yi, ci loo xam ne mën naa fay seeni pas-pas, mën naa teg nit ñi ci am jub, bàyyiwuñu woon nit ñi rek ñuy réer nii. Moo tax ñun ci liggéey boobu lañ ne, liggéeyub fexe kuréelu bidaa yi ñu sori ba nga xam ne duñ mën a këf ndaw ñi nga xam ne jànguñu ak mag ñi nga xam ne jànguñu, ñu mën leen a naxe ay baat, ay sunnaat, ay dëgg, ay salafat, dégg nga, ak yu ni mel. Tur yooyu ñu koy bañ a naxee nit ñi yooyu. Loolu moo nekkoon liggéeyu mag ñi. Liggéey boobu nag Yàlla nañ ci Yàlla kàttanal ñun itam, ndax yoon woowu rek lañ bëgg a jaar. Dafa bokk nag ci kuréel yi nga xam ne mooy kuréelu bidaa yi, te nekk lu xew ci jamono, yàgg na waaye ba léegi mi ngi existé. Ndax am na kuréel yoo xam ne ay kuréelu bidaa la waaye amatul, wala boog ay benn benn lañuy doon. Masalan boo jëlee nga ne mu'tazila Ak kuréel la woon, waaye est-ce que ñi ngi am ba tey? Est-ce que dañoo yaatu? Est-ce que xamees na kenn ci réew mi wala ci yeneeni réew yu ñu jege koo xam ne mu'tazili la? Yombut. Ñooñ moom dañoo farraaf. Noonu ngay gisee yeneeni kuréel, masalan ñu ne ibadiya, loolu ak kuréel la, waaye daa am ci barab rek bu ñu nekk ci àdduna, foofu lañ féete, fa lañ baree. Noonu nga koy jàppee di dem. Am ak kuréel goo xam ne nag mi ngi tàmbalee di yaatu. Yaatoom googu sax bu dul woon boroom xam-xam yi jóg gën ca teel a jóg, dana gën a yaatoo nii, waaye dañoo teel a xàjj, teel a bind ci ñoom, teel leen a xamle, ba tax ñoom mënatuñoo def benn doole bu am solo ci kaw. Waaye nag la leen may doole leneen la lu dul ay waxi dëgg ak yu ni mel. Loola lañ bëgg a, loolu dañ ko bëgg a jàngat insha allahu. Kuréel googu nag nga xam ne moom la ñuy waxtaane, te mu bokk ci kuréelu bidaa yi ñiy yàq diine, moo xam yëg nañ ko yëguñu ko. Dégg nga, kuréel yooyu daf caa bokk kuréel gii ñuy waxtaane, ñoom la ñuy wax alwahabiyatu, ak kuréel la gu am. Danaay wax ne nag nit mën naa wax ne man de bokkuma ca, waaye amul moom xam-xam rekk ko mën a wax, am na itam xam-xam rekk ko mën a saxal. Kon ku nekk mën ngaa déclarer léegi ne bokkoo ci li ñuy wax ñun, waaye kenn mënu ko. Li may wax, li may défier, kenn mënu ko, kenn mënul taxaw ne kuréel gi amul. Boo ko defee rek da ngay weer sa bopp ci marché bi. Danaay wax ne nag kuréel tur day gane kuréel gi, du caagee ne kuréel gi bala moo am tur wi dafiy nekk, déedéet. Kuréel mën na fee nekk te tur ju nenn ba mu yàgg ñu taf leen aw tur. Foo fekk aw tur, maanaam du ak tàmbali. Tur goo gis dafa am lu fa nekkoon, daa am lu ñu tuddee al musamma, mooy ki ñuy tuddee tur wi, moom mooy jiitu, moo fi nekk. Gannaaw kooku nag bu fi nekkee ci la ism door a ñëw. Ism ak musamma, musamma foo ko fekk mooy jiitu. Xale bi nga xam ne day doog a judd, mais bi muy juddu amul benn tur boo xam ne am na ko. Biñ doxalee tuuti rek ñu ne tuddee nañ ko Moustapha, tuddee nañ ko Muhammad. Nga xam ne léegi boo nee Muhammad wala nga ne Adama Jaxate, moom aw tur la, waaye tur woowu nag am na lu ko jiitu, mooy jëmmi nit kooku. Kuréel yi am itam, kuréel goo gis dafay juddu, kenn rek mooy boroom kuréel gi, mu convaincre kenn kooku dugg, mu convaincre kenn mu dem mujj ami taalibe nag ñoo xam ne dañuy wéy ci ay waawam ak di jëfe ay ndigalam ak ay tereem ak yu ni mel, ñu koy bàyyi. Léegi nag taxul ñu am tur nag, taxul ñu am tur, waaye bu ñuy doxal di doxal ba nit ñi xàmmee leen, dañ naan taalibey diw ya, di leen askan ca diw mooma. Moo xam dañ koy bëgg ñoom wala dañ koy bañ, mais loolu mooy tur. Aw tur ak xàmmeekaay la ci sa digganteeg ñeneen ñi. Buñ ne ñii de ñooy taalibey diw, wala ñoom la diw jàngal, ñoom la diw formé, moo tax kuréel yi ngay gis yépp boo toppee seeni tur, tur ba nit lay doon, maanaam tur woowa nit lay doon. Boo jëlee maanaam ibadiya bi ñu waxoon léegi, dafa am ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Ibad, am ay taalibeem, ñu jël taalibe yi askan leen ci sëriñ booba, ñu tudd ay ibadiya. Jahmiya gi ñuy wax, dafa am ku ñuy wax Jahm Ibnu Safwan. Képp koo xam ne dangaa roy ci ay jeexitam, dañ lay askan ci Jahm moom.
Noonu nga koy toppee ci ñëpp. Ashariya dañ leen di askan ci Abul Hasan al Ashari, dégg nga, ki nga xam ne moom mooy Maturidiya dañ leen di askan ci Maturi. Ñi nga xam ne ñoo topp imam Malik ci wàllu fiq dañ leen askan ci imam Malik. Ñi nga xam ne ñoo topp Abu Hanifa dañ leen askan ci Abu Hanifa. Ñi nga xam ne, ñi nga xam ne, ñi nga xam ne. Kon kuréel daf fi nekk ba noppi, nit ñi du caagéen sax ñoom ñooy tuddee seen bopp dara, waaye nit ñi ñoo leen di xàmmee leen na. Loola nag buñ leen ko xàmmee ne kii de dañ ko askan ca Malik, moom day kontaan ndax loolu mooy li am, moom loolu lay def. Buñ ko askanee ci Muhammad ibn Abdul Wahab itam moom amu ci problème, parce que Muhammad Abdul Wahab mooy sëriñam, moom lay roy, yoon woom jaar moom la jàpp ne moo wér, mu topp ca. Loolu moo tax ñu ne kon kii wahabiyuuna lañu, wala lii mooy alwahabiyatu. Li ñuy waxtaane nag ñun waxtaane wuñ alwahabiyuuna ay nit, déedéet. Li ñuy waxtaane mooy alwahabiyatu, mooy wahabisme. Loolu du turu nit, jëmul ci ay nit itam. Li mu jëm mooy ab système, ab manhaj. Waaye buñ ne alwahabiyuuna mën nañoo wax ne liñ ci jublu mooy ñoom diw, ñoom diw, ñoom diw, ay tur lay doon, maanaam nit ñu ñu xam. Waaye nag liñ jublu mooy manhaju wahabiya mooy lan, maanaam wahabisme ci boppam yoon wi mu jaar mooy ban yoon. Kon aw tur moom dañ koy gàll ci benn mbir rek, te la ñuy sukkandiku pour tuddee nit dara wala ñu tuddee benn kuréel ñu wutal leen aw tur, la ñuy sukkandiku mooy loo xam ne lu ñuy gis la rek. Moo tax Ibnu Taymiya wax ne lafzu suufi du caagéene nit yi tasawuf yi ñoo ko tuddee seen bopp, déedéet. Nit yi tasawuf yi tuddee wuñ seen bopp suufi de, déedéet. Waaye nit ñi ñoo leen gis ñuy sol ay yére suuf, yére leen, ñu jël tuddee leen façon yére booba, ñu tuddee leen façon. Moo tax mu ne walaysa tariquhum muqayyadan bi libaasi suuf wala hum awjabu dhalika wala allaqu al amra bihi lakin udifu ilayhi li kawnihi zahira al xaali. Du caageene ñoom ñoo tuddee seen bopp, wala nga ne tariixa bi rek dafa aju ci sol ab suuf rek, wala ñu waral ko, wala ñu ne mbir mi daal mënu cee ñàkk, déedéet. Waaye dañ leen a tuddee ab suufi, as suufiya, ndax lan? Ñoom loolu mooy seen zahiru xaal, maanaam ku leen gis rek lii la leen di xàmmee, nit ñi tuddee leen loolu. Kon tur moom la ñuy wax al-lafzu daal, aw tur baat la boo xam ne daa am lu muy tegtale. Musamma nag buñ ko waxee mooy ñi ñuy tuddee wala ki ñuy tuddee, mooy ki nga xam ne bu ñu waxee tur wi ca moom la xel ma di dem, xel ca moom lay dem, kooku mooy musamma. Buñ nee albaabu aw tur la, musamma bi mooy loola nga xam ne boo ko gisee rek xam ne lii mooy tur wi ci kii lay wàcc. Naka noonu kuréel yi am ñoom itam dañ leen di askan ci ay jëmm, wala ñu askan leen ci aw doxalin, wala ñu askan leen ci dara. Askan googu nag mën naa nekk ci turu nit ki, mën naa nekk ci dëkk bi mu dëkk, mën naa nekk ci zahirul xaal, comme ni ñu tuddee suufiya yi suufiya, fekk ñun solatuñ suuf sax, ñun ay mbasin ak ay jasneer la ñuy sol, waaye sunu tur wa ma nga aju ca bu yàgg ba, te booba ñun waxuñu woon ne tuddee leen ñu lii, déedéet. Nit ñi ñoo xool daati gis ne ñii lii la ñuy sol te lii lañu ràññeekoo ci kanamu nit ñi, ñu tuddee leen loola. Kon am na nag ay wahabiyuuna yoo xam ne dañuy jóg di wax ne amul kuréel gu tuddee boppam nangam, baatu tuddee boppam bi lañ ci jublu, maa amul kuréel gu taxaw tuddee boppam wahabiyuuna, loolu amul, loolu amul.
Kuréel yi ngay gis yépp dañ leen di tuddee. Est-ce que am na ak kuréel gu tuddee boppam aw tur? Loolu de lenn laa ci xam mooy association yi, maanaam comme Ibadu Rahman, loolu kenn tuddeewu leen ko, maanaam ñoom ñoo jël wut seen kii tuddee seen bopp Ibadu Rahman ak yu ni mel. Waaye kuréel yi am ci taarix ak ci yu ni mel, man xawma ci kuréel goo xam moo tuddee boppam nangam. Déedéet, nit ñi ñoo leen xàmmee ci nangam wala nangam lañ ràññeekoo ñu tuddee leen ko. Moo xam dañoo ràññeekoo topp ak kilifa ñu askan leen ci kilifa googa, moo xam dañoo ràññeekoo ab melokaan ñu tuddee leen loola. Comme ni ñuy tuddee xawaarij yi, xawaarij du ñoom ñooy wax ne ñun de dañ ñeen ñu war a tuddee xawaarij, déedéet. Kon mën nañoo wax ñun itam ne amul kuréel gu tuddee boppam xawaarij, amul kuréel gu tuddee boppam xawaarij, waaye nit ñi ñoo leen tuddee xawaarij. Ndax lan? Loolu lañ def. Ñu tàmbalee ko ci attijaaniyatu ci boppam, maanaam tariixa bi tuddul attijaaniyatu, waaye dañ ko askan ci ki nga xam ne moom la ñuy topp, kilifa ga nga xam ne moom moo sos yoon wa, ci moom la askan wa di dem. Askan googa nag du caagéene sax moom mooy wax sama tariixa bi mooy tijaaniya, déedéet. Waaye nit ñi ñooy wax ne ñee ñoo topp Ahmad at-Tijaani, ñu askan leen tuddee leen at-Tijaaniya. Waaye booy dem ci téere yi ñoom li ñuy bind li ci ëpp bu dee ca cosaan wird al wirdul ahmadi, dañuy wax al wirdul ahmadi. Naka noonu boo demee ci Bughyatul Mustafid da lay wax lan moo tax tariixa bi ñu tuddee ko at tariqatul ahmadiya, at tariqatul muhammadiya, at tariqatul ibrahimiya, at tariqatul dégg nga alxanifiya. Loolu waaye du caa génn sax at tariqatu tijaan. Waaye nag buñ la askanee ñun la yow da ngay topp Cheikh Ahmad Tidiane, moo tax ñu naan la at Tijaan yi, da ngay kontaan parce que loolu mooy li am. Qaadiriya dañ leen askan, Chadiliya naka noonu, qaadiyaaniya loolu ab kuréel la bokk ci kuréel yu sànku yi. Qaadiyaan mooy lan? Ab dëkk la, ab dëkk dañ leen askan ci dëkk ba, ndax foofa la mbir ma cosaanoo, foofa la mbir ma sosoo. Naka noonu mu'tazila, xawaarij ak yu mel ne yooyu ay tur la yoo xam ne nit ñi ñoo leen koy tuddee. Naka noonu la amee ci kuréel gi, kuréel gu ñu tuddee alwahabiyatu, nit ñi ñoo leen koy tuddee. Tuddee yi nga gis yëpp ay tur la. Lan moo ci ñaaw? Benn wahabiya rek la ñuy tuddee alwahabiya, nga ne tur wi dañ cee jublu xas ma, dañ cee jublu gàkkal ma, dañ cee jublu saboote ma. Fekk ka nga xam ne moo topp attijaani, attijaani lañ koy wax, te moom tuddeewul boppam attijaani de. Tariqa ba tariqa ahmadiya la. Naka noonu qaadiyaaniya, mu'tazila, xawaarij ñëpp dañ leen ko tuddee. Naka noonu wahaabi dañ leen ko tuddee. Léegi nag suñ ko xasee ba tuddee ba pare, ki ñu ko tuddee moom day nangu tur woowu, daf koy nangu, moo xam mu nangu ko ànd ak kontaante wala mu ñàkk ci ak kontaan, tur woo dafay nekk loo xam ne lu am la, day tegtale ab kuréel, day tegtale ab kuréel. Noonu ngay gisee nag wahabiya nekk ak kuréel, tuddeewuñ leen wahabiya, ak kuréel la goo xam dañ doon topp ànd ak benn kilifa muy joxañ ñuy def, mu am yu mu ràññeekoo ci yeneen kilifa yi fi jotoon a jaar, yu mu samp, yu mu dëgëral, yu mu toj, yu mu màbbal, yu mu gëm, yu mu gëmatul, yu mu weddi. Ñoom ñu topp ko ci loolu, ñu ne ah ñii nag ñoom dañuy topp diw mii, ñu askan leen ci diw mooma. Buñ leen ko askanee bañ dégg ne ñoom dañ leen a wax ne yéen de yéen a ngi topp diw, dañuy kontaan. Moo tax weddi ne duma wahaabi loolu amul woon, tey lay doog a am, loolu yàggut. Waaye ña toppoon kilifa googa te mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, ña ko toppoon ñoom dañ doon wax ne ñoom ay wahabiya lañ. Kon kuréel gi moom am na kilifa gu ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab.
Dëkk ci fu ñuy wax Najd ca arab fi nekk Arabie Saoudite tey, foofa la ganee jamono, nekk boroom xam-xam di woote ci diine yépp, d'accord nañ ko. Waaye nag kooka nag am na yu bëree bëree bëri yoo xam ne da ko wuuteeg jullit ñi. Yeneen du ma wax benn kuréel wala benn borom, da ko wuuteeg jullit ñi ci bopp. Loola nag danañ ci ñëw, maanaam li wuutale wahabiya ak ñeneen ñi, loolu dinañ ci ñëw. Waaye moom nag mu gis ne jamono ji yàqu na, daa war a wooteel boroomam, daa war a woote ci yoonu Yàlla. Mu tàmbali daawa ba. Bi mu ko tàmbalee, am ñu dugg ci daawa bi, d'accord, am ñu bañ. Ñi dugg ci, buñ leen doon askan, ci kan lañ leen askan? Ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Foofu lañ leen di askan. Ñi leen xamul, même ñi nga xam ne sax maanaam dañ leen a gis nii rek ñuy topp diw mee, foofu rek lañ leen mën a askan, Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Ñoom itam ki ñuy topp te toppuñu keneen ku dul moom mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Moo tax tur wi neex leen, ñuy saxal ne ñoom ay wahabiyuuna lañu. Saxal googu nag dafa am ñu jóg bëgg koo weddi. Dafa am ñoo xam ne nag dañoo ñëw bëgg ko weddi, weddi ga ñu bëgg koo jaare nag ci wàllu xam-xam te du sotti. Mooy ñu wax ne Muhammad Ibnu Abdul Wahab, Abdul Wahab mooy baayam, Muhammad mooy doom ji, Muhammad nag mooy boroom woote bi. Kon ci moom lañ war a askan mbir mi. Kon d'accord nañ ne woote am na, am na ku woote, am ñu ko wuy si, te ñooñu ko wuy si am na ñu taxaw fee lànk wuy si wuñu. Kon ñi wuy si ñoom ku leen doon maanaam askan, da nga leen askan ca kañ wuy ji mooy Muhammad. Ñu ne buñ leen di askan nag, loolu moom sax na, loolu kenn du ko weddi. Kon buñ leen di askan, dañ leen di askan ci Muhammad, mais kenn waru leen askan ci Abdul Wahab, ndax Abdul Wahab baay bala te moom wootewul, Muhammad moo woote. Ñu ne loolu même arab dafa dàq loolu. Loolu njuumte la, njuumte bu teeraateer sax, ku jàngu rek moo koy wax. Te ànd ak lii may wax yépp nag, ñoom bind nañ ko ci seeni téere. Maanaam lii may wax naan ku jàngut a koy wax, loolu boroom xam-xam ya ca ñoom bind nañ ko ci seeni téere. Am na téere bu tudd Tasxiixu Xata'in Taarixi, ku nekk na ko wër, dinaa ko dugal. Boo ca demee dana wax loolu, te loolu wérul, day teg te na jàngul arab, jàngul naxu. Muhammad Ibnu Abdul Wahab, su ma neexee su may askan kuy topp kooka, mën naa wax ne yow ab Muhammad yi nga. Su ma neexee itam mën naa wax, mën na laa askan ci Abdul Wahab mii bàyyi Muhammad, mën naa nekk itam. Su ma lay askan ci Abdul Wahab nag, loo xam ne dafa am Abdu al Wahab, su ma lay askan al Wahab bi rek laay utiliser, bàyyi Abdu bi. Naka noonu koo xam ne Abu Bakr, Bakr bi rek laay jël, Bakri. Ibnu Umar, Umar yi la, dégg nga, Ibnu Malik, Maliki la. Maanaam lépp loo xam dafa am ab doog gaa yooyu, ñooñu dañ leen di waaw. Loolu la waa ji di wax ne fii ma Ibnu Malik fii ma siwa hadan suban lil awwali ma lam yuxaf labsun ka abdil ashhali. Abdul ashhal, ashhali rek lañuy wax. Abdu Qays, Qaysi lañuy wax. Abdul Wahab, Wahabi lañuy wax. Su ma waxee Abdul Wahab nag, ku topp Muhammad moo tax may wax. Loolu arab noonu la tëddi. Léegi nag kon képp koo xam ne da ngay topp Muhammad Ibnu Abdul Wahab, moom lugatan, maanaam ci làkkom arab moom Jub na kocc, ma ne la wahaabi. Loolu amul fees ko mën a dàqee, amul ci arab. Amul ku am maqaama yi àgg ci luxa xam ko xam goo xam ne dangay mën a dàq maanaam nisba googu, askan googu Muhammad ibn Abdul Wahab nga jaare ko ci làkkum arab nga ne jubut ndax nangam, loolu munta nekk, te bari nañu ko bind ci seeni téere, loolu amut. Waaw, Muhammad Ibnu Abdul Wahab mën naa wax Muhammad yi, Muhammad yi mën naa wax Wahab yi, waaye Muhammad yi li tax duma ko wax, lu tax duma ko wax mooy Muhammad yi dañoo bari. Dafa am lu ñuy tuddee amnul labs ci luxa. Su ma lay askan dara, dama lay askan loo xam da nga cee ràññeeku, damay jël baat bu ràññeeku ci biir tur wi, baat boo xam ne yow rek yaa ko am, ma askan la ca, wala boog ñi ko am bariwul ma askan la ca. Muhammad ak Abdul Wahab ban moo gën a siiw? Muhammad a gën a bari, kon naa la askan ca Abdul Wahab. Yow mi topp Muhammad Wahabi lañ lay tuddee. Luxa la. Li gën a xamle ne wax jooju wérut ak di jéem a dàq mbir mi, li wane ne wérut mooy ma jox la ñii nga xam ne ñépp leen xam, nga wax ma lan moo tax ñu leen di nisba, ñu leen di askan ci nii. Abu Xanifa aw dàkkantal la, moom mi ngi tudd Nu'man ibn Thabit al-Kufi. Waaw, kuy topp kilifa googu lan lañ lay askane? Mën nañoo wax Nu'maan yi, mënoon naa nekk ndax Nu'man mooy borom mbir mi, waaye dàkkantalam comme dafa raar, dàkkantal wala jël Abu Xanifa. Abu Xanifa, Abu Xanifa su ma ciy nisba Abu gi dama koy bàyyi, Xanifa rek lay nisba, Xanifa lay jël tëgg ko Xanafi. Te Abu Xanifa kat du aw turam, lu tax jëluñu tur wa? Ahmad Ibnu Hanbal tuddul noonu de, Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Hanbal la tudd, maanaam Hanbal maamam la. Waaw, bu ñuy askan ku topp kilifa googu lan lañ la war a wax? Mën nañ laa wax Ahmad yi ndax yaa topp Ahmad Ibnu Hanbal, waaye Ahmad yi dañoo bari, kon damay tëb Ahmad. Muhammad dañoo bari, ma tëb Muhammad. Hanbal moom raar na, kon ku topp kilifa googu rek maamam laa lay askan de. Ñoom dañuy wax ne Abdul Wahab bàyyi Muhammad la te wootewul woon, Muhammad a woote. Hanbal nag moom mooy borom fiq bi, wala xamul woon madhab bi sax, sëtam mooy borom madhab bi, Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Hanbal ash-Shaybani. Te ku ko topp Hanbali lañ lay wax. Malik Ibnu Anas kooku al asbaxi la, mooy askanam, waaye ku topp kilifa googu Maliki lañ lay wax. Shafii aw askanam la moom ci deret, Muhammad Ibnu Idris Ibnu al Abbas Ibnu Usman Ibnu Shafii. Shafii moomu di maamam lañ leen di askan ñoom famille ba. Kon Muhammad Ibnu Idris nga xam ne mooy Shafii, baayam sax Shafii la, maamam Shafii la, waaye ci deret. Ku ko topp ci ay xalaatam nag ak na mu doxalee, nan lañ lay tuddee yow? Ab Shafii nga, maanaam dangaa topp Muhammad Ibnu Idris. Mënoon nañ laa wax Idris yi, mënoon nañ la wax Muhammad yi, waaye askanam nga lañ jël jox la ko yow. Ibnu Malik nag waxoon na ne su fekkee ne askan gi, su fekkee ne liñ bëgg nisba dafa am yaa goo xam ne dañ ko shadda, dañuy xadaf yaa googu, la fa taxaw mooy yaa u nisba gi. Ashafii ku ko topp Shafii ngay doon yow itam. Muhammad Ibnu Saoud mi nga xam ne moo àndoon ak Muhammad Ibnu Abdul Wahab, kooku moo jur ñi nga xam ne maanaam ñoo bokk ci nguur ga ñu leen wax alu Saoud. Saoud wootewul woon de, doom jaa woote, doom ja moo ànd ak Muhammad ibn Abdul Wahab. Muhammad Ibnu Saoud moo formé li ñuy tuddee Saoudiya, Mook Ibnu Abdul Wahab ñoo ko formé, te moom kat Muhammad la tudd, te ñi ñuy askan ñépp dañ leen di askan ca baayam moom nga xam ne fekkewul woote bi. Muhammad Ibnu Abdul Wahab itam naka noonu, kuy askan ci moom wahaabi ngay doon. Léegi nag ndax am na ak kuréel goo xam ne am nañ ci histoire, amoon seen kilifa, seen kilifa tudd Muhammad Ibnu Abdul Wahab, di leen woo ci ay idée ak i xalaat, di woote ci wàllu diine, am ñu koy topp? Loolu am na wala amul? Loolu am na. Ak kuréel lañu woon gu mag, wala nekkuñu woon ay nit, wala amuñ ci histoire, wala ab légende la, wala dañ koy nettali noonu, léeboon lippoon la, wala lu existe la? Loolu lu existe la. Kilifa ga existe woon na wala déet? Ñu ne kilifa ga amoon na fi. Est-ce que daana woote am ñu koy topp ñu bari ba mu fos raafal Arabie Saoudi gépp, ñépp topp ko? Loolu am na wala déet? Ñu ne loolu am na. Waaw, kon kay kuréel gi am na. Tur wiñ leen doon tuddee nag ñoom kuréel googo mooy alwahabiya wala alwahabiyuuna wala yu ni mel, loolu lañ leen daan tuddee. Waaw, tur woowu ñu leen daan tuddee ndax daf leen a naqari woon ñoom? Déedéet, mosu leen a naqari, mosu leen a naqari. Léeg-léeg nga dégg nag kuy wax ne sunuy noon ñooñu ko tuddee, sunuy noon ñooñu ko tuddee. Yooyu yëpp ci ñàkk xam la bokk. Yi may wax nii nag di ci tontu du caageen ay xale koy wax de. Yi may wax mooy boroom xam-xam yi li ñu wax, ñiy bind ci téere yi, ñiy fatwa ak ñiy sàcc fatwaay jàmbur yi, ñoom ñëpp loolu la ñuy def. Maanaam dañuy jéem a wax ne wahabiya ñun bëgguñu ko, kenn waruñu ko tuddee, ndax loolu dégg na, gis naa Ahmed Lo sax mu bind ci fatawa bi de, benn waay moo ko laaj ne ko yéen wahabiyu ne yi nangam ak nangam ak nangam, mu cay tontu nag di wax ne wahabiyu na googu nga wax ñun d'accorduñ ci, te loolu tanaabus bil alqaab la ak nangam ak nangam, dégg nga, di ko weddi. Waaw, bokkuma ci de, mën naa nekk moom. Sunuy noon ñooñu ko tuddee nag, loolu wérul, ndax sa noon bu lay tuddee da lay tuddee tur woo xam ne aw xas la, waaye ab wahaabi nga, maanaam da ngay topp Muhammad ibn Abdul Wahab, aw xas nekku ci. Ban façon xas moo nekk ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab? Nit di topp kilifa googu ñu askan ko ci kilifa ga, ban xas moo fa nekk? Ban xas moo nekk ci kuy roy Malik ñu tuddee la Malik yi? Ban xas moo nekk ci ku tudd koo xam ne day roy imam Shafii ñu tuddee la Shafii? Kuy roy Abu Hanifa ñu tuddee la Hanafi? Kuy roy Muhammad ibn Abdul Wahab ci lam doon woote ñu tuddee la, wala nga ne man royuma Muhammad ibn Abdul Wahab, te royuma Muhammad ibn Wahab aw làmmiñ du ko wax, ay jëfa koy weddi. Maanaam da ngay dox doxalin woo xam daa weddi la Muhammad ibn Abdul Wahab tegoon. Waaye nag su fekkee ne yaag moom yéen a ànd ci gëm-gëm yépp, yéen a ca ànd, te gis nga ne bi nga gëmee loolu lépp wuute nga ak jullit ñi ñeneen ñi ñi fasul loolu, kon nag yow wahaabi nga. Wahaabi biñ lay wax nag du caagéene yow yaa ko war a dëggal wala yaa war a wax ne maa bañ, déedéet. Yow yaay jëf luy weddi tur woowu, waaye doo ko wax. Ki nga xam ne nag moo jëkk a bind tudd turu wahabiya du ab sufiyanke, dégg nga, du ab usmaaniyuuna, li ñuy wax naan usmaaniyuuna ñoo leen ko tuddee ak yu ni mel, waaye itam du jullit. Burckhardt moom moo bind benn téere, wax nañ ne mooy ki njëkk a utiliser baat boobu, tuddee téere bi taarixul wahabiyina. Am beneen téere sax bu mu tuddee mulaaxazaatun anil badwi wal wahabiyina. Kooku daanaka moom jamonoom soriwul jamonoy Muhammad ibn Abdul Wahab, jamonoom soriwu ko. Naka noonu ñoom wahabiyuuna yi bañ leen ko tuddee, Amut musuñoo wax ne naqari na leen, déedéet. Ndax ña daan bind ca jamono jooja di défendre kuréel googu dañ doon utiliser di askan seen bopp ci Muhammad ibn Abdul Wahab, di wax ne ñoom ay wahabiyuuna lañ, musuñu ko weddi. Demal ci téere bu ñu wax al mawridul azbu zulal fi kashfi shubahi ahli dalal. Ki ko bind xam nga nu mu tudd? Abdurrahman. Kooku kuy bàyyam Xasan, kooku kuy bàyyam Muhammad ibn Abdul Wahab, maanaam sëtu Muhammad ibn Abdul Wahab direct moo bind téere bi. Di wax ci téere bi nag man yuqaatilul wahabiya wa man yukaffiruun, maanaam al wahabiya ñan la ñuy xeexal, ñun wahabiya yi ñan la ñuy xeexal, ñun wahabiya yi ñan la ñuy takfiir. Loolu nag daf koy sukk, waxuñu duñ xeex de, ñoom dañuy saxal ne dañuy xeex, waaye nag xeexuñu ñëpp. Dañuy saxal ne dañuy takfiir, waaye takfiiru ñëpp. Léegi kan ngeen di takfiir yéen wahabi yi? Mu daa ci indi waxu sëriñ bi. Qaala cheikhuna cheikhul islam Muhammad ibn Abdul Wahab nee na sa'alani sharif amma nuqaatilu alayhi wa ma nukaffiru bihi. Nee na sharif laaj na ma ci naka laay xeexee, lan mooy tax may xeex ak lan la nit di def ba may koy takfiir. Kon moom Muhammad Abdul Wahab day xeex day takfiir, ñaar yooyu yëpp am na sax na. Léegi nag danañ ñëw ci ñan lay xeexal ak ñan lay takfiir. Mu ne inna la nuqaatilu illa ala ma ajmaa alayhi al ulamaau kulluhum wa huwa shahaadataani ba'da taarif ida arafa thumma ankar. Maanaam ñun duñu xeex lu dul loo xam ne mbooloom jullit ñi dañ cee dëppoo, dañ cee dëppoo. Li ci am solo ci téere bi mooy unwaan bi, man yuqaatilul wahabiya wa man yukaffiruun. Waxul ñoom duñu wahabiya, def na ñun wahabiya yi ñan la ñuy xeexal, ñun wahabiya yi ñan la ñuy takfiir. Kon koo xam ne tur wi neexu la da ngay génn, da nga naan bokkatuma ci kuréel gi, waaye doo wax ne kuréel googu amut wala nga ne tur woowu amul. Gis naa ñu taxaw ci télé sax di ko weddi. Loolu day gën a tegtale ne liiruñu dara rek. Man yuqaatilul wahabiya wa man yukaffiruun, loolu ci ab téere la nekk boo xam ne surtout Muhammad Abdul direct moom moo ko bind. Ba ci Ibnu Usaymin bu mujj mi dañ ko laaj ne ko benn waay boo xam ne daf doon wax ak keneen naan ko diw mi ab wahaabi la, te wahaabiyuuna yi ñoom ay tagg yonent bi ak yooyu nekkuñ ci loolu. Léeg-léeg nga dégg ko am ñu leen koy taqal di leen ko wax. Ibnu Usaymin di ci tontu ne ko wa amma ma dakarahu min mujaadalati taalibi lahu wa qawli baadihim innahu rajulun wahaabi wa inna alwahaabiyata laa yuqirruuna almadaixa annabawiya wa ma ila dalika. Mu ne loolu nag nga xam ne waqante nga koog waa ji bam naan di kii wahaabi la te wahaabiyuuna yi ñoom duñu saxal ay tagg yonent beeg yu ni mel. Fa inna nuxbiruhu wa gayrahu, ñun ñi ngi koy xamal. Kan mooy xamle? Ibnu Usaymin. Ab lan la? Ab wahaabi la. Day saxal ne wahaabiya am na te ak kuréel la te def leen di tagg fii tey. Mu ne ñi ngi koy xamal di xamal keneen, maanaam Ibnu Usaymin kon mi ngi xamal waa Face au Destin ne leen inna al wahabiyata walillahi alhamdu kaanu min ashaddi nnaasi tamassukan bi kitaabillahi wa sunnati rasulihi. Ibnu Usaymin mooy wax ci Majmuul Fatawa ne wahabiya yi ca dëgg-dëgg ñoom ñi ngi bokk ci ñi gën a jàpp ci téere bi Yàlla bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu existe nañ wala existe wuñ?
Ñi Ibnu Usaymin di tàgg ñan la? Anañu wahaabiya yi ñoo gën a jàpp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa min ashaddi nnaasi taadiman li rasulillah wattibaan li sunnatihi. Ñi gën a fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ibnu Usaymin nee na wahabiyuuna yi ci lañ bokk wala ñoo ci jiitu. Ñi gën a topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wahabiya yi Ibnu Usaymin nee na ci lañ bokk wala ñoo ci jiitu. Wahabiya yi waxul ay ahlu sunna ak li ñuy déedéet, wahabiya du lu garaaw. Mais benn waay bu ñuy woowee Ablaye Ndiaye, di ko woowee ñu cay kontaan, mu ami doom, boo nee doomu Ablaye Ndiaye wala nga ne sëtu Ablaye Ndiaye mu mer ndax baatu Ablaye Ndiaye bi. Ablaye Ndiaye lu ci ne wahaabi, danga askanu ci Muhammad ibn Abdul Wahab wala kooku yow danga koo fonk di roy ay waxam, ñu askan la ca lu ca ñaaw. Waaye alhamdulillahi wahabiyuuna yi moom musuñu ko ñaawlu. Kon ñii fi nekk te nanguwuñ tur wi, kon nañ tuddee seen bopp neneen, moom nañ nekk geneenu kuréel gu bokkut ak kuréel gii ñuy waxtaane ñun, ndax gii moom ñi ca bokk bañuñ loolu te saxal nañ ne ñoom ay wahabiyuuna lañu. Ibnu Usaymin duma wax ne ci baatam dafa saxal ne man Ibnu Usaymin ab wahabi laa, waaye moom mi ngi saxal wahabiya muy ak kuréel mu leen di tagg ci seen jàpp guñ jàpp ci sunna yonent bi, te ñun ñëpp ak yéen ak ñiy weddi ak ñi ñu gëmul ak ñi ñu wuuteel ñëpp d'accord nañ ne Ibnu Usaymin ñi muy waxal ak ñi muy tagg ñun ñooñ la ñuy wax. Amaana nag li ma jàpp ne moo tax koo bëgg a askan ci wahabiya mu bañ wala di ko daw, dama jàpp ne du tur wi kese baat bi, ndax koo gis rek dañ koo askan fenn. Léeg-léeg nga gis nag ñuy jabatu di wax ne ñun duñu askanoo ci nit, yéen da ngeen di askanoo ci nit, kii sëñ Touba lay askanoo, kee Cheikh Tidiane lay askanoo, kee Alaaji Ma, kee nangam nangam, mais ñun duñu askanoo, ngeen bëgg picc mu lakk day bëgg moroom nangam ak nangam ak yu ni mel. Fekk loolu ay waxi ku daanu si saret la, ndax koo gis ci ñun ñëpp ab maliki la wala xanbali, loolu askan ci nit la wala ci ngelaw nga askanu. Nga ne man maliki la, ko ci ko askanu, ci xanbali la, ci ko askanu, du ci nit. Xanafi la, koo askanu, du ci nit, ci nit ko askanu. Waaye nag la ca gannaaw loola mooy nag yu garaaw yi nga xam ne moo am ci dundu Muhammad ibn Abdul Wahab mi nga xam ne moom la ñuy topp, ak mbir yu juunu yi am ci ab wooteem ak ni mu wootee, nga xam ne buñ ko càmbaree càmbaraat ko, oh foofu dana metti lool, ndax rey maasale aw nit, aw kuréel, dégg nga, yor jaasi, xeexee doole, woote bi yëpp doole ak rey ak màbbal ak toj, lii mooy woote bi. Xam nga loolu nag bu demee ba leer ci bopp nit ñi, yow doo nangoo askan foofu. Loolu mooy sirru bi nekk ci mbir mi. Mais dama laa askan ci nit, te nit kooka di borom xam-xam di wootekat, nga daw tey askanoo ci Malik wala ngay askanoo ci Abu Hanifa, te kon kooka nga daw am na lu fa ne, te loolu nag dinañ ko leeral. Waaye loolu suñ deuxième partie lay doon. Tey liñ bëgg a taxawal mooy taxawal saxal tur bi ba kuréel gi taxaw na, mi ngi nii leer ci bopp nit ñi. Ñoom waa kuréel bi bañuñu ko, ñu ngi nii ñoo wax lii, ñoo nangu ne kuréel gaa ngi nii, ñun ñoo tudd nii, amuñ ci problème. Bu ma saxalee loolu ba pare, kuy daw nga daw, kuy taxaw taxaw nag. Ñu indi nag kuréel googa liñ def lana, waaye kuréel gi moom la ñuy saxal d'abord balaa ñu fee jóge. Wax naa la Ibnu Usaymin li mu wax, wax naa la Abdurahman Ibnu Hasan nga xam ne surtout Muhammad Abdullah direct la, doomi Muhammad ibn moo ko jur, muy boroom xam-xam, bind ci yoon wi di ko leeral.
Di leeral ñoom lan lañuy xeex ak lan lañuy takfiiree nit. Naka noonu Ibnu Uthaymin ma topp ci seeni tànk ñëw itam di leen tagg, di tagg kuréel googa. Waaye am nañ leneen, am na téere bu tudd ad-Durar as-Saniya fil ajwibati najdiya, téere la boo xam ne ay mujallad yu bari la, 16 la wala 17 ay mujallad. Téere boobu boo ca demee la fa nekk mooy ay waxi Muhammad Abdul Wahhab, ay jaar-jaaram, ay waxi kilifa yu wahabiya yi ak seeni boroomi xam-xam ak masala yiñ tontu, risaala yi ñu yónnee ak yu ni mel moo fa ne. Boo fa demee ñoom ci téere booba amuñ benn problème ci ne ñoom ay wahabi yu ne lañ. Dañ ci sax tiitaru nag, dañ ci sax tiitaru. Demal ci téere boobu, wàcceel naa la jukki bu jëkk bi, ibbil jukki bu jëkk bi ci page 564. Boo ko ibbee page 564 da nga gis risaala, leetar boo xam ne ki ko yónnee mooy Muhammad Ibnu Abdul Latif Ibnu Abdurrahman mii ñu doon wax léegi, Ibnu Hasan Ibnu Muhammad Ibnu Abdul Wahab Ali Cheikh. Kooku moo yónnee risaala waa Yemen. Lan la leen koy lan lañ bëgg ci risaala bi, lan la ci wax? Fii bayaani aqidati ahli najdin, di leen leeral pas-pasu waa Najd, mooy wahabi yu ne fiñ dëkk. Daan leen ñun lii lañ gëm ak gëmuñu lii ak lii lañ gëm ak lii nangam, lii tuuma la, lii dëgg la, lii wér na, lii nangam. Mu wax ci biir lettre bi, boo continuer ba ci page 566 danga fa gis mu ne wasaara baadu nnaasi yasmacu bina macaashira alwahabiyati wala yacrifu xaqiqata ma naxnu alayhi. Wasaara mu mujj baadu nnaasi lenn ci nit ñi yasmacu bina di ñu dégg, di ñu dégg, di leen dégg yéen ñan? Mu ne macaashira alwahabiyati, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy wahabiya yi, mooy ñoo topp Muhammad ibn Abdul Wahab. Wala yacrifu xaqiqata ma naxnu alayhi, te xamut nag nit ñi di ñu dégg noonu rek wahabiya wahabiya wahabiya, xamul lan lañu fas ñun. Wa yansibu ilayna, mu ñuy sosal di ñu askan loo xam ne nekkuñu ko wala boog gëmuñu ko, mu naan ñoo gëm nangam, ñoo wax nangam, fekk ñun wahabi yi waxuñu loolu. Dégg nga, wa yudifu ilayna, di ñu ilayna naa yooyu yëpp damir yi ci wahabi lay dem. Wa yudifu ilayna, mu ñuy ila diinina, muy yokk ci sunu diine yi ñun wahabiya, maa laa nad'u ilayhi, loo xam ne ñun wahabiya yi wootewuñ loolu. Loolu nag nit ñi dañ koy def tanfiiran linnaasi an qabuli hada diin, di ñu sosal ngir bañ nit ñi nangu diine ji. Waaye sos gi nag baatu wahabiya giñ tudd ñoom boolewuñ ko ci, ndax ñoom ay wahabiya lañ. Sos giñ leen sosal daan wax nañ lii fekk waxuñu ko, lii fekk ci juzu 8 bi ci page 428 da nga gis benn risaala boo xam ne Muhammad Ibnu Abdul Wahab moo ko yónnee ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Ali az-Zuhayfi. Ci ban masala la ko doon la taxoon mu wax ko? Masalatu wujubil hijra. Ñoom wahabi yi dañoo gis ne foo xam ne mënoo faa doxal diine ji, mënoo xeex ak ñoom, dangay gàddaay. Waaye foo fekk ñuy ay bàmmeel ak i moo mën a fexe jóge foofu fa nga xam ne say mbokk, loolu ñu tuddee wujubul hijra. Boo liiree leetar bi nag ba ca kanam 433 da nga fa fekk mu koy jàjji di ko wax ne kadalika Tazumu aydan annaka tudhiru diinaka wa tasubbu almushrikiina. Loolu nag fa haadihi mushrikiin yi du ay du yéeféer de, mooy jullit ñi nga xam ne wuute nañoo ak ñoom rek ay pas-pas, mooy ñi nekk ci bàmmeel yeeg di siyaareek comme ñun nii ñu def nii, ñëw di siyaare sunu sëriñ ak yu ni mel. Yooyu shirk la, yooyu mooy shirk yi. Waaw, ñun mushrikuun yi nag ñu ngi leen nuyu, ñu ngi fii ci Faas ziyaara Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Dégg nga, mu ne loolu nag yooyu moom nekk fa di xeex ak ñoom ak di leen saaga, ne loolu musiba la, loolu du feeñal diine de. Wa zanantum annahu mujarradu salawaati alxamsa wal adaan wa sawm wa gayra dalika, ngeen jàpp ne yéen itam maanaam diine ji moom feeñal ko ak fésal ko ak xeexal ko mooy di julleek di woor ak di nodd ak di yu ni mel. Déedéet, déedéet. Dégg nga, soo leen toogeek nit ñi nag ci majalis xaasa yi léegi di leen jëw naan haulaai kuffaar, maanaam ñi ngeen daan toogal, ñi ngeen daan jullil, ñi nekk ci bàmmeel yi, ñiy siyaare wali yi, ñiy istixaasa, ñiy tawasul, dégg nga, ñiy gàmmu, ñiy nàngam, boo nekk ak ñoom, nekk ak ñoom di julleendoo ak ñoom, boo fa nekkul di leen jëw naan ah ñii ay yéeféer lañ, gisoo ñi ngi ci bàmmeel yi nangam ak nangam yooyu, nga naan man ñun dañ leen a bañ, ñun wahabiyuuna lañ. Nee na loolu du mbir mi de. Wa laysa maahum min addiini shay'un wa annahum ya'lamuuna anna nubghiduhum. Nga naan ah gaa yi sax ñun dañuy ànd ak ñoom rek, waaye ñoom xam nañ ne sax ñun dañ leen a bañ. Wa anna ala tariqati alwahabiya, naan ah ñun nag ci tariqa bu wahabiya yi lañ nekk. Wa tadunnuuna anna hada huwa idhaaru diini, ngeen jàpp ne loolu mooy feeñal diine, naan ñun wahabiyuuna lañ, ñun dañoo bañ gaa yi nekk ci bàmmeel, te boo xëyee dem julleendoo ak ñoom dangaa war a gàddaay. Risaala bi de lii la woon. Kon moom wax ne wahabi laa bañu ko de, moom kay daa jàpp ne boo nekkee wahabi waroo toog fii di julleendoo nit ñi te ñu nekk ay yéeféer wala ñu nekk ay mushrikuun, nga nekk ak ñoom ba noppi lànk doo fa jóge, boo toogee di leen jëw, boo ànd ak ñoom nekk ak ñoom doo wax dara, benn nga xeex wala nga jóge foofu. Liir leen risaala bi, looloo fa ne. Samay wax nag lenn rek laa ci maye, mooy ma wax nga dellu ci téere bi, fekkoo ko fa nga daati woote ne diw wax na ne nangam nekk na ci téere bi, nangam nekkul ci téere bi, ñu gëstu. Moo tax damay wàcce waale téere, wala téere bu ma wàccewul itam boo demee nga wër ko ci téere ba, wala nga xool fa ma wax nekku fa, sañ ngaa taxawaat ci groupe bi wax ne li nga waxoon amut, nekkul ci téere bi. Lii yëpp d'accord naa ci, ndax loolu mooy xam-xam. Li dul xam-xam nag mooy nga indi leneen lu bokkut ak li ñuy wax ñun, wala ngay wax jeneeni wax, wala ngay ŋàññi, wala ngay yeneen ak yeneen ak yeneen, loola moo dul xam-xam moom. Waaye lii xam-xam mooy li ñuy wax lenn lu ci nekkul dëgg rek nga taxaw daal taxaw ci point boobu génnee lii wane ne loola amul. Kon ñun li ñu taxaw taxawaay bi yépp tey mooy xam la ne am na kuréel gu tudd wahabiya, te kuréel googu dañ doon tuddee seen bopp wahabiya. Léegi nag bu loola saxee, kuy dugg dugg, kuy toog toog, waaye wahabiya am na, te am nañ jiit, am nañ aw doxalin, wuute nañu jullit ñi. Léegi seeni caay-caay ak yiñ def ci wàllu histoire, loolu après laa koy nettali, loolu du tey. Li tax may wàccee téere bi ba noppi daati photo page bi ba noppi door a wax, dama ko defoon ci benn groupe, wàccee page yi kese, benn waay ñëw di tontu, waxul ne maam moom xamut woon ne affaire bi amut ak am na am déet de, dafa ñëw yem ci rek daan ne gis nga nii lay def, naa fekk la de, gis nga daf leen ni woon ba ngeen jàpp woon leen kayit bi ba ngeen jàpp ne lii téere ba la, mu indi beneen page bu jógee ci beneen téere di leen ko won. Moo tax pour gën a fatt turu yooyu yëpp dañuy wàccee téere bi ci boppam, xam ne mën ngaa lire téere bi ba mu jeex, wàccee page bi itam ngir yombalal la ko.
Soo ibbee téere bii nag ba mu leer na lii ad-Durra Saniya la, nga dem ci page bi ñu wax fekkoo ko fa nag, yuuxul ma ñëw. Boo demee ci jukkib 12 ci page 267 da nga fa fekk muy tontu ku ñuy wax Abdul Latif ibn Abdul Muhsin as-Saxaaf. Aleykum salaam. Dañoo dem jàkk ja. Dégg nga Abdul as-Saxaaf waa ji di dal ci kawam, ndax Saxaaf itam dafa dal ci kaw woote bi, muy dal ci kawam di ko tontu ne fa abaytum kulla hada wala fa abaytum hada kullahu wa qultum hada diinul wahabiya, naam huwa diinuna bihamdillah. Ngeen taxaw naan lay mooy diiney wahabiya yi, mu ne aha kay lii mooy sunu diine ñun wahabiya yi. Waxul ne ñun duñ wahabiya, waaye li nga ñu bëgg a taqal lii moo ci dëgg, lii moo ci dul dëgg, waaye tur wi moom amul benn problème, ñun amuñ ci luñ ciy bañ. Waaw, ndax ñun kat Muhammad ibn Abdul Wahab la ñuy roy, waaye lañ koy royee dëgg la, ndax moo ñu digal nangam, moo ñu tere nangam, moo ñu génnee ci shirk, moo ñu dugal ci tawxiid ak nangam ak nangam. Kon nag lam ñu woote diine ju wér la. Bu fekkee da ngeen a jàpp ne loolu mooy diine wahabi, waaw lii mooy sunu diine, lii la. Waaw, mu ne Shafii daf doon wax ne yaa raakiban qif bil muxasabi min muna wahtif bi qaacidi xayfiha wannaahidi in kaana rafdan xubbu ali Muhammadin falyashhadi thaqalaani anni raafidi. Su fekkee ne dañ ne rafidi wala rafidiya mooy bëgg yonent bi salaay salaam, bëgg waa këram, kon man rafidi la. Shafii moo wax loolu, nee na mu ne ñoom itam diine ji ñu leen woo naan tawxiid naan nangam, yéen wahabi yi lii mooy seen diine, waaw lii mooy suñ diine, kon ñu koy ay wahabi lañ. Kon kañ la nit war a jooy wala mu mettitlu? Mooy buñ ko askanee fu baaxut, buñ ko askanee ci ay bidaa, buñ ko askanee ci ak cànkute. Waaye yow dañ laa askan ci kilifa goo xam ne jàpp nga ne mooy almujaddid, kon la tax ngay dawaka bañ loola mbir la mu ne ci biir, te mooy boo ca nangoo askan ga te mënoo ko lànk ndax la nga xam ne moom moo fa nekk ci ak cànkute ak caay-caay joo xam ne am na ci biir, te loola bëggoo ku ko wax, dangay naan noon ñun kilifa la, damay jël ci moom li ma kii, après léegi kullun yuxadu min qawlihi wa yuraddu. Léegi loolu itam danañ ko jàngat, yooyu yëpp dañ koy aj, loolu lépp danañ ko jàngataat, maanaam xeetu doxalinu wahabiya yi ak niñ ciy doxalee nam leen neexee, ak est-ce que ñoom ci waxu Muhammad Abdul daa am luñ ci jël ak luñ ci bàyyi, ak ana lan ci waxi Muhammad Abdul ak i jëfam lañ ñaawlu ñoom wahabiya yi amut. Kon yuxadu min qawlihi wa yuraddu dara amu ci seen côté ak Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi nag boo demee ci 12 bi loolu nga fay fekk. Kon ci gàttal rek, maanaam téere boobu ad-Durar Saniya nga xam ne seeni boromi xam-xam seeni waxa ca ne, boo fa demee da nga fa fekk baatu wahabiya ci boppam répété wu na fa ay yooni yooni yoon. Répétition yépp nag aw tagg la akuk askanu, du fenn foo xam ne ci téere bi wax nañ fa noonu ñun duñ nangam wala nangam amut, loolu amu ci. Boo demee ci jukkim njëkk bi page 266 da nga ko fekk, 343 333 ci jukki juróom-ñetteel bi fukkeel ba. Boo demee ci 515 da nga ko fekk. Boo demee ci jukki 12 nga dem ci 267 da nga ko fekk, 504 da nga ko fekk. Boo demee ci jukkib 15 86 da nga ko fekk. Boo demee ci jukkib 16 328 da nga ko fekk, 353 da nga ko fekk. Yépp ñuy saxal baat bi ak di saxal kuréel gi ak di saxal seenu askanu ca kuréel googa. Léegi nag ku ca bokkut Am nga droit bu rëy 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 wax ne man bokkuma ci. Waaw, bokkuma ci. Waaw, waaye dana jafe nag nga ne duma murit ba pare fuñ la fekk yaa ngi sujjóot, yaa ngi joxe hadiya, yaa ngi màggal sëriñ bi, dégg nga, màggal yi kenn du la fa jiitu te yaa koy doxal, kontaan ci ant ñaa mbégte lool, di waatee sëriñ beeg fuñ ko tuddee nga jooy, dégg nga, di sol say baylaat say maxtu, dégg nga, ànd ak yëpp na nga ne nag ànd ak yëpp nag ku ma wax murit ba daati mer nag man duma ab murit. Waaw, kon est-ce que sa wax ji sa làmmiñ rek doy na? Waaye yow kay sa jëf yooye ngay def yépp ngay génn ñu xam ne yow kat doonoo ko. Waaw, du ma tijaan naka noonu fuñ la fekk ngay def yëf ak nangam nangam, dégg nga, du ma xaadir wala du ma nangam. Làmmiñ moo mënta weddi loolu, ay jëf a koy weddi. Du ma wahaabi itam naka noonu. Waaye ku ci bokkul itam même boo ko boo sa làmmiñ rek boo waxee bokkuma ci moom amul problème, mën nañ la caa génne. Waaye nag liñ dul nangu mooy kuréel gi amul wala baat bi amul wala baat bi wérut ci arab wala wérut ci histoire wala nanguwuñ ko, yaa ko nanguwul yow. Waaye déglul sa maam, sa kilifa ci yoon wi mooy benn base mu wax moom biñ ko laajee ne ko daa am ñoo xam dañ leen tuddee wahabiya. Léegi loolu fa hal tardawna bi hada al ism, dégg nga loolu, maanaam ndax kontaan nga ak d'accord nga ñu tuddee la ko, wa ma maanaam ak lan mooy sa raddu ci ku lay tuddee wahabi yow ak ku leen koy tuddee yéen boroom xam-xami Arabie Saoudite. Te boroom xam-xami Arabie Saoudite ñooy sëriñi boroom xam-xami Sénégal yi, wahabi yu ne yi nekk ci réew mi seeni sëriñ mooy benn base. Même boo xoolee seen fatawa yi ñu créé noonu bind ko di ko jaay, fatawa yooyu boo ca demee benn base nee na, Ibnu Usaymin nee na, Albani nee na, dégg nga, yooyu rek nga fay fekk, ay wahabi yi rek nga fay fekk, dégg nga. Benn base nag moom ñu laaj ko ndax d'accord nga ci loolu, dégg la nga li mu wax bu baax a baax a baax, mu ne wahabiya maanaam aw tur wu rafet la bu baax woo xam ne ñi daan ñi woote ci tawxiid lañ koy tuddee. Kon kay yéen boo leen nee bokkuñu ci mooy yéen woote wu leen ci tawxiid yéen, te topp leen itam Muhammad ibn nee na nisba gi yëpp mi ngi aju ci Muhammad ibn Abdul Wahab, dégg nga, nisba gi yëpp mi ngi aju ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Moom kilifa la woon koo xam ne dafa woote shirk bëri fii, mu ñëw xàjj nit ñi de nangam nangam ak yu mel noonu. Kon li ñu bëggoon a saxal leer na te amul majaal pour weddi ko, mooy am na kuréel gu tudd wahabiya, loolu am na muy benn. Baatub wahabiya bi leen tuddee njuumte amu ci ci wàllu làkkum arab, ñu ne loolu itam leer na. Njuumte amu ci itam ci taarix, ñu ne noonu dañoo juum, dañ leen bëggoon tudde nii fa tuddee leen ne déedéet, dañoo préciser ñun kuréel gii topp Muhammad ibn Abdul Wahab ñoom lañ tuddee ak wahabiya. Bindkat yi ca jamono ja bindoon nañ tuddee leen wahabiya te jubluwuñ ci woon aw xas, dañ ciy jublu ne kilifa ga la ñuy topp. Ñetteel bi wala ñeenteel bi mooy ñoom wahabiya ya toppoon Muhammad ibn Wahab ba tey jii d'accord nañ ci tur woowu, kañ lañ ko bañ tey, waaye démb seen mbind ya ñun wahabiyuuna lañ, ñun wahabiya yi, maashiral wahabiya, nahnul wahabiya rek ngay gis. Ba ci Ibnu Baaz mu mujjee ñëw mi moom ma nga naan laqabun sharifun wa azim, maanaam tur wu màgg la, aw askan wu tedd la, mooy ñu naan la yow wahabi nga. Ndax wahabi mooy ñi doon woote ci tawxiid. Waaw, léegi kuréel gii ku mu neexut génnal, waaye kuréel gi am na te am na ñu ci adhéré wu te bëri nañ lool, te ña ci adhéré wu kat te koy askanoo ñooy sëriñu ñii koy bañ. Kon ñii koy bañ moom fan lañ leen di askan ñoom, dégg nga. Léegi nag kuréel gi taxaw na te sax na itam te kenn mënu ko dindi ba affaire bi ne tekk taxaw nag. Incha allahu nag ñu war a ñëwaat pour indi nag kuréel gi lan moo tax ñun ñu war ko xeex.
Lan moo tax ñu war a xeex wahabiya? Dinaa la ci mosal tuuti. Wahabiya da doon xeex ak nit ñi ci jaasi, waxu leen dëgg pour nit ñi ñëw de, ay damay woote ci tawxiid nit ñi ñëw, loolu amul woon. Waaye daf doon woote moom Muhammad ibn Abdul Wahab da doon woo nit ñi, waaye bi mu woo nit ñi, nit ñi wuyu si wuñ ko, wuy jiga dafa des ci ni mu ko bëggee. Fu mu dem day am problème pour mën fa dund carrément, pour mën a woote. Moo tax xat-xat yooyu moo leen topp ba ku ko doon ci réew mi, ku ko fi doon ci Sénégal, boo ko fi doonee da ngay xat ci sa biir kër sax. Yow da ngay bëgg a woo nit ñi, nit ñi nekk ci yeneen yitte, am na leneen luñ gëm. Ñoom gëm Yàlla gi ngi leen di jaay, jàpp nañ ne ñoo la gën a gëm Yàlla. Kon yow dañ lay xaw yërëm sax yow, nga xam ne looloo ko dal. Maanaam maa ngi jàpp ne nit ñi nekkuñ tawhid, ci shirk lañ nekk, mais nit ñi jàpp ne yow yaa sànku. Léegi nag mu am xat-xat, jóge na ci dëkkam dem ci beneen dëkk, ñu bund xataal ko fa, mu dem feneen. Mu xalaat ne lii daal li koy baaxal mooy gis ku am doole nguur, ma ki jàppante ak moom, ñun ñaar ñu bokk xeex. Mu gis ku ñuy wax Muhammad Ibnu Saoud, ñoom ñaar ñu dëppoo ci xeex bi. Xeexal diine lañ ko tuddee, waaye xeexal diine boobu nag ci force lay jaar, maanaam xeex par force, nangu mbaa bañ mbaa ma rey la. Nii la wootee nag, ñëpp dugg si, nangu ay dëkk, rey ay nit. Dinaa tudd ay tur yoo xam ne na ko kenn weddi. Abdullah Ibnu Gharib aw tur la. Muhammad ibn Abdul Wahab maanaam ak njabootam wala ak kiiwam nu mu tudd, maanaam ñi topp ci ay mbiram, ñoom ñoo ko rey. Xam nga lu tax ñu rey ko? Dañoo xam ne àndul ci woote bi kese. Dafa mos a toog fenn ci ruq jëw leen, ndax da daan laamisoo ci kaw. Am benn waaye nag bu ko gis ne ko man daal gaa yi dama bëgg nga wax ma wahabi yu ne yi seeni pas-pas. Mu ne ko ah man nag sëñ bi man moom bàyyi ma noppi nii rek, comme ñoom jaasi la ñu rek yu ni mel nañ kii. Mu ne ko man kay duma ko wax kenn. Mu wax ko nag lamu lay sikk si ci kuréel googu yépp seen problème. Mu ko waxee waa ji dem yoole loolu, waxe ko, ñu fekk ko fi mu nekk rey ko. Abdullahi Ibnu Gharib. Loolu amul ci lislaam. Ànduma ak yow wala man ànduma ak benn kuréel ci kuréel yi rek ñu ñëw rey la, loolu amut ci lislaam. Léeg-léeg ma gis nag ñoom wahabi yu ne ñuy ñaawlu loolu. Léeg-léeg nga gis benn kuréel am ku ñu dóor wala ku ñu gaañ wala ku ñu wuuteel, ku ñu song wala nangam ak nangam, da ngay gis ñu taxaw ne lii du lislaam, mais ñoom seen cosaan boo ko xoolee itam loolu la. Boo ko xoolee itam loolu xam-xam moo war a not. Maanaam d'accord ci lii, dañuy ñëw waxtaan ak yow, débattre ak yow, dañuy ñëw débattre ak yow. Abdullah Ibnu Gharib dañ ko rey ci maani foro, ci kontar woote bi ak di wane ni ñoom dañoo am sikk sikk fii ci nangam nangam, ñu daal dogal ne dañ ko rey ko. Suleymaan Ibnu Xuwaytir kooku dañ koo rey, te lenn rek la yor, dafa yor téere bi nga xam ne Suleymaan mi nga xam ne mooy magu Muhammad ibn Abdul Wahab moom moo ko bindoon di ci dal ci kaw woote bi, moom la indaale, moom lañ ko yónnee woon pour mu indi ko. Ab risaala la woon. Risaala boobu na ko jàng ci nit ñi pour nit ñi yeewu te xam ne woote bi ay caaxaana ko lal ak njuumte gu rëy a rëy la ci taarix. Bi ñu defee loolu nag ñu jàpp ko moog lettre bi rey ko. Loolu amul ci lislaam. Usmaan Ibnu Maamar da doon jàppale Muhammad Abdul Wahab, dem ba ci digg ba daat cay génnaat. Muhammad Abdul Wahab ba mu amee doole daa koo rey, te moom biñ koy rey jumaa lañ ko rey, maanaam dañoo julli jumaa ba pare ñu door ko rey. Moom mi nga xam ne moom mi ngi woon ci jumaa ji, do reyuñu yéeféer, ay jullit. Dégg nga yooyu nag la ñuy tàmbalee liñ bëgg a ñëw. Dinañ ci ñëw ci xeex yi ñu xeex, tuddee ko ay gazawaat. Nit ñi wuute ñoom ñu tuddee leen ay mushrikuun, di nangu ay dëkk, di xeex ba nangu Màkka, nangu Médine, di xeex rey ay borom ak borom xam-xam yi ñu teg fiir, diw yéeféer la, te kat muy borom xam-xam, di faqih, di qaadi ab dëkk.
Muhammad Abdul Wahab ne kooku moo gën a nekk yéeféer Firawna, te kat daa àndut ak moom képp. Loolu dina ci ñëw lu bëree bëree bëri, ñëw ci maanaam li nga xam ne moo tax ñëpp noonoo leen di leen xeex ñoom wahabi yoon yi, bañ ñu am fenn doole, ndax fépp fu ñu am doole diine du fa jege. Ay xuraafaat ak i bidaa la ñuy dugal nit ñi, lañ jàppe diine. Loolu nag mooy jëmmi màbbal diine ji. Loolu mooy sunu deuxième partie bi nga xam ne war nañ koo def insha allahu taala. Léegi nag danañ dugal lu bari ci ay raddu ay téere yoo xam ne boroom xam-xam yi ñoo ko bind ci wahabiyuuna yi, di ci moytuloo nit ñi kuréel googu. Bu ñu ñëwaatee nag ñu ñëw ci seeni pas-pas ak li ñu wuuteeg nit ñi ak conneries yi ñu def ci histoire ak rey yi ñu def ak màbbal yi jàkka yiñ màbbal ak xabru yiñ màbbal ak toj ñu toj Médine raafal ko, nga xam ne la fa baaxoon ci ay daraaix boromi xam-xam yeeg saxaaba yeeg yu ni mel lañ ci liñ ci liggéey ñoom wahabiyuuna yi. Loolu xalqa spécial la seen caay-caay insha allahu taala. Kon fii lañuy yem, kuréel gaa ngi nii am na, kenn du ko weddi, tur bi wér na, kenn du ko weddi. Ñoom kuréel gi ci boppam boroom xam-xam ya ñu ràññee ñu ngi askanoo ci kuréel googu ak di wane ne ñoom ca lañ bokk. Kon ñun ñii la ñuy waxal ñoom ñi ko saxal. Léegi nag ña ca bokkut ak ñi ko bëggut léegi ñoom génnee nañ leen, wala boobu itam ñoom nañu wax ne ñoom génn nañ, nga xam ne léegi suñuy waxati caay-caay yi ak waxuñu ak ñoom, ñi ngi wax ak kuréel gii. Lii ñu jot a wax ci kuréel gi nag amul lu koy weddi, ba ñu ñëwaat nag indi caay-caay yoo xam ne yooye moo gën a dëgër sax lii ñu jot a wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum waa Face au Destin, maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax nag coow lii léeg-léeg ak wax yi ak bruit bi am. Dama nekkul Sénégal te dañu nekk Fès nii temps sax xam naa ne awma ko pour def waxtaan wi, waaye day wu am solo woo xam ne ñu bari dañ koy xaar ak liñ ci doon kii yëpp. Jekkuma ko sax fi ma ko doon defee ak ni ma ko doon defee, waaye daa nekkoon loo xam ne mënul woon a ñàkk. Xëy na su ma nekkoon Sénégal la wax ji di gën a leer, la argument yi di gën a bari, la ñuy gën a mën a wàccee téere yeeg yu ni mel, waaye xat-xat yi ñu fekkee fekkoon ñu waaj ko ba noppi nag moo tax te mënuñu ko ñàkk a def. Ñuy jéggalu léeg-léeg am ñuy wax ci suuf ak ñuy waxtaan ak xeeti bruit yi am, moo tax diw ma jàkka ji sax fii laa jullee tàkkusaan. Yooyu yëpp dafay yàq ci sama programme du bëree bëri, waaye lii daf ma ko jaral. Waaw, waxtaan wi am na fu ma toll ci leeral gi ni ma ko bëggee woon sax amaana amee ma ko nii, waaye tabaarakallaahu sant nañ bu baax a baax a baax, ñi ciy jéggalu bu baax a baax nag tabaarakallaahu. Danañ defaat nag deuxième partie boo xam ne ci wàllu seeni mbir wahabi yoon yi, seeni doxalin yi tax nit ñi bañ leen ak ni ñu doxalee ni ñaaw ni dëppoowul ak sunna ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak doxalinu gaa yu baax yi ba bokk ci kuréelu bidaa yi, lan moo leen ci boole, seeni xeeti pas-pas ci wàllu Yàlla ak ci yonent ak ci yu ni mel, yooyu seen kiiw spécial la. Dama xamul nag ba xam comme ku nekk ci bitti moom sa programme mu bitti bi day changer lu bëree bëree bëri, waaye dinañ xool daal fexe ko def ci waxtu wi nga xam ne moom lañ ko bëggee incha allahu. Waaye itam su mënuloo nekk itam ñu jéggal ñu ko, wala bokk ñu reporter ko ba semaine bi di ñëwaat ci même kii bi fekk ñu pare ci li ñuy def, wala bokk ñu mën a dugg si waat Sénégal, mën koo def comme niñ ko bëggee carrément. Waaw, ñi ngi xool daal ak Adama ak waa administration yi yëpp nan lañ ko mën a defee ba deuxième partie bi jàll incha allah. Waaw, ak nuñ koy programmer, loolu ci seen loxo la nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu ñëpp di bëgg ñëpp tabaarkalla.
Macha allah, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Face au Destin, mbokki diaspora Tidiane ya al Maliki, waaye mbokku àdduna wërngal këpp. Mbokk yi, dégg ngeen oustaz Modou Kama Thiaw ci liñ ko doon xaare waxtaane ana lan mooy wahabiya.
Bon, wan nañu wahabiya bu doon doom juddu na, waaye bu doon doom it am na tur, waaye xale bi màgg na, dem na ba màgget, waaye nag fi mu nekk nii bañ na tur wa. Ana lu tax mu bañ tur wa? Incha Allah da ngeen ko am ci à suivre bi nga xam ne dana ci ñëw ay fanu bés, incha Allah rabbi. Ñu ngi koy bégee di ko ziar, di ñaan rek lépp loolu nga xam ne ma ngi koy def ca suuf su tedd sos nga xam ne mooy bërëbu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Yàlla na ko Yàlla nangu, nangul ko képp kuy taalibe Cheikh ak képp kuy jullit ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam. Mbokk yi, waxtaan waa ngi noonu, ñoo ko déggandoo, acca nañ ko jàngat, bañuñu kenn ku ko daj, waaye kuy daj na def rek comme li Cheikh Mouhamadou def, dal di andi ay dalin, wax lu wér, fu ñu dem fekk ka fa téere mooy daj yi moroomu téereem. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen mbokkum daara Ousmane Diaw moo leen ko dëgtal, defal leen ko nii ngir mu neex a déglu. Taxabalallahu rabbuna si daxwatana mimma nuxibu bihi bi jaay yasin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
والمؤمنين والمؤمنات